Mi mu mel ne 4 fan ci weeru octobre di bés bi ñu jàpp ngir amal ñaareelu session examen BFM. Wante loolee nag amaana mën na am ay jafe-jafe, ndaxte boo demee Caaroy foofee bëri na ci ay centre yoo xamante ne ndox mi daka nangu. Caaroy kon foofu am nañ lu war a toll ci 11 centre yoo xam ne war nañ fa amal examen yi, wante lu ci ëpp ñetti centre foofee mbënd mi dafa nangu loolee yëpp. Loolee nag kon gàllankoor la nar a jur ci organisation BFM bi. Aminata Mbaare Sow ak Demba Ndaw.
Ni inspection départementale bi bëri na ay école yi nga xam ni ndox mi da leen nangu fii ci Caaroy. Moonte 3 ba 4 semaine rek a des ñu tàmbali deuxième session BFM.
Boo xoolee ci 28 écoles yi ñu am, 22 yëpp dañoo inondé, dañoo am ndox. Yenn yi entièrement, yenn yi bon peut-être partiellement, à moitié. Alors effectivement ak BFEM bi ñëw nii, session bi passé ñu ngi amoon 11 centres. Alors donc 11 centres la ñu war a conserver encore pour session bu octobre bi. Mais fu mu nekk nii am na ci ay centres yi nga xam ne dañoo jël ndox. Boo demee par exemple Kër Mbay Fall, centre boobu dafa am ndox. Boo demee Sicap Mbao, centre boobu aussi Babacar Senghor jël na ndox, ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Mu mel ni matuwaay yu war gouvernement bi war na ko jël ngir ndaw yi war a def BFM ñu mën ko def ci seeni centre.
Amagul disposition pratique bu ñu jëlagum, parce que quand même, quoi que l'on dise, dese nañu un mois. Dese nañu un mois. Bon, ñu ngi xool diggante bi, bu fekkee ne nag bon asamaan si dinañu may ñu organiser wu foofu, bu boobaa ñu jël matukaay yu ko war, daal di nettoyer salle de classe yi, daal di créer conditions yi pour que élèves yi mën a daal di def seen examen sans que ñu am ay difficultés daal.
Fii ci Limaamu Laay moom, donte ñi def bac xamaguñu kañ la ñuy tàmbale seen deuxième session bi, ñoom tàmbale nañu réviser.
Ñun xamuñu nag organisation bi nan lay demee. Ñun daal ñu ngi toog di xaar. Waaw, ñun daal ñu ngi toog di xaar. Dañuy dégg ay le 4, ñii di wax le 8, c'est pas encore précis, même les professeurs xamaguñu ban date la.
4 octobre le ministère de l'éducation jàpp ngir ñu tàmbali deuxième session BFM, waaye yenn école yi fii ci Sénégal ndox mi daa dugg foofu.